الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 335, muy numéro 335 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne dañoo njëkkee jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ay waxtaan yu baree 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 bari ngir ñu man ko caa roy. Buñ koy cay roy rek daal di doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ba jikko yee jeexee, ñu daal cay teg nag ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy azkaar yi, ni mu daan tuddee Yàlla, ay tudd yàllaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko bëggee roy, dañ koy roy ci côté yépp, roy ko ci côté jikkoom, roy ko ci côté ay azkaaram, roy ko ci julleem, roy ko ci wooram, roy ko ci léppam. Roy googa nag lu mu gën a rëy, lu mu gën a jege rek, ñu daal di gën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Foofu rek la borom bi teg mbëggeel. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. Nee na bu fekkee ne nee ngeen da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, mooy moom topp leen ma moom yonent bi, bu ngeen ko defee rek Yàlla bëgg leen. Kon nag bu dee ne da ngeen a bëgg a xaritoog Yàlla, topp leen Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku gën a mën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp ak xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Foofu rek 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 mooy yoon wi, amul weneen yoon. Xaritoog borom bi nit ki mënu koo am di ko jaar fenn wenn yoon wudul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ci sunnaam. Lu la ca nit raw rek moo la gën a raw ca wàll wale. Lu ca nit ñàkk it wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ñàkk ko. Kon ci base boobu, secret boobu buñ ko xamee rek dañuy daal di xam fan la ñuy jaar buñ bëggee am mbëggeelu Yàlla. Mooy kon dañuy jàngataat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbiram, fexe ba di ko roy ci lépp. Bu ko defee loola mooy tax yoon wi ñu jël ñu mën caa àgg. Ndax loolu moom yoon woowu buñ ko xasee jël rek mooy tege nañ nag ca yoon wa, tege nañ ca yoon wa. Fii jëlaguñ ko nag ay mébét la ñuy doxee. Maanaam buñ ne dañoo bëgg Yàlla bëgg ñu, ñun de dañoo bëgg Yàlla, dañoo bëgg Yàlla bëgg ñu, waaye nangooguñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala am na yu ñuy wuuteeg moom, wala awuñu yoonu xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw yoonam, aw doxalinam, ñu Tënk ca suñu bopp. Booba suñuy wax day daal di doon ab woote woo rek, waaye la koy dëggal lay des. Waaye nag bu fekkee ne nag dañoo daal di tëb nag di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te topp googu munta am amin nga wéer lu dul buñ tàmbalee di jàng, di jàng, di xam lan la yonent bi nekkee woon, lu ne la ndaka la ko daan defee, bu luñ ca xam ñu daal di koy tàmbalee roy di ko ci jëfe. Loola moom mooy kon fattabi'uni gi moom ña ngi koy def. Kon charte bi mat na. Charte bi nag bu matee rek, résultat bi ñëw muy yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen, te loolu la ñuy wut. Wa yaxfir lakum zunubakum, mu jéggal leen seeni bàkkaar, loolu la ñuy wut. Kon looloo taxoon ñu nekkaat ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay azkaaram, waxtu yu ne yéen ci doon def, ñu di ko jàngataat benn par benn, ndax ñu mën caa tënk suñu bopp, man koo jëfe. Bu ko defee Yàlla na daal ñuy mën a bëgg. Loolu ñu nekkoon ci azkaaru sabaax yi wal masaa, muy ñaani suba yi ak ngoon yi. Démb waxtaan wi weesu ñu jàngoon ayatul kursi. Waxtaanu tey wi ñu jàng beneen leneen loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko doon ñaane ci suba gi ak ngoon gi, muy qul huwa allahu ahad saar woowu, ak qul a'udhu bi rabbil falaq saar woowu, ak qul a'udhu bi rabbin naas saar woowu. Ñetti saar la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan boole ci ñaani suba yi ak ngoon yi. Da ko daan jàng ginnaaw suba gi, jàng ko ci ngoon gi, daal di ci dige yem cay dige. Bala ñoo ñëw ci yem ci dige, ñu njëkk a ñëw ci firi saar yi, ndax ñaan yi dafay jaadu ñu xam li ñuy ñaan lan la, tudd Yàlla yi li ñuy wax lan la, ndax loolooy tax xam gi ñu koy xam moo tax mu ñu mën a teewlu li ñuy wax. Xam nga nit kat booy wax dara ci xamoo li ngay wax doo ko teewlu. Léegi looloo tax ñaan bu ci ne dañ koy firi ba ki koy ñaan même bu xamul baat bi li muy firi, waaye xam na maanaa bi yépp. Loolu rek ci am solo. Dane bismillahi rrahmani rrahim. Bismillah ci turu Yàlla. Loolu nag li nga ci nattale mooy li nga nar a def. Mooy bu dee ne da ngay jàng nga ne ci laay jànge, bu dee da ngay lekk nga ne ci laay lekke, bu dee da ngay bind nga ne ci laay binde. Kon daal lii may def nii ci turu Yàlla laa koy tàmbalee. Yàlla mi nga xam ne arrahmani rrahim mooy ki yërëme. Arrahman mooy yërëm ju matale ji gi nga xam ne ci la yërëm ñépp nag. Googu moom àdduna ñépp a ci bokk, yéefar yi sax dañ cee bokk, parce que yërmaande Yàlla moo tax ñu man fee nekk, ci la leen di wërsëgale, ci la leen di aare. Arrahim mooy ki nga xam ne nag mooy yërëm nag ñi ko topp, yërëm spécial googu moom alaxira la. Rahman moom ñépp a ca dugg, rahim nag moom da koo jagleel ña nga xam ne ñooy ñi ko gëm, mooy di leen musal ak di leen texeel bu ëllëgee. Qul, mu ne ko waxal, Yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal, huwa moom Yàlla, huwa Allah moom Yàlla, ahadun kenn la, kenn la. Mooy kon borom bi tabaraka wa taala moom rek mooy Yàlla, beneen Yàlla amu fi, moom rek kenn la, moom du ñaar de, kenn la. Loolu war a doon pas-pasu jullit, moo di ne gëm ne Yàlla moom kenn la, kenn la ci jëmmam, kenn la ci melokaanam ak i turam. Moom rek nag lañu war a jaamu. Noonu mu doone kenn, moom dong it moom lañu war a jaamu. Allahu samad, Yàlla mooy ki nga xam ne ñépp moom la ñuy jublu ci aajo yi, mu di leen ko fajal. Ku ne say aajo, borom bi ngay tàllal say loxo mu daal la koy fajal. Mooy ki nga xam ne it mooy ki mat ci ay melokaanam. Lam yalit, moom borom bi jurul, ajuwul doom de, amul doom. Walam yuulat, te kenn juru ko, amuli waajur. Moom ñépp ay mbindeefam lañ, moom moo leen bind sàkk leen. Kon soxlawul di am doom, soxlawul di am doom, kenn it juru ko, ndax moom mooy ki fi jiitu, ku fi ñëwit moo la fi andi. Kon aajowul kenn, wéeruwul ci kenn, waaye nit ñi ñoo ko aajowoo, ñépp a ko aajowoo, ñépp a wéeru ci moom. Kenn munta am dara lu dul lum la jox, te kum joxul mënoo am.
Ci ñépp ci moom la ñuy daw dellu. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul kenn ku mel ne moom, moom borom bi tabaraka wa taala, amul kenn ku mel ne moom. Kon saar woowu ki koy jàng te xam li muy wax dafa delloowaat borom bi ak xam, muy wéetal ko, nangul borom bi ak wéetam, nangul ko ne ko man duma la bokkaaleeg leneen, ndax kat yow kenn nga. Kon damay gëm ne yaay kenn ki, gëm ne yow dong laay jaam. Nangul borom bi ne ko kat samay aajo yow laa koy ñaan, maanaam bu ma demee bay ñaan yow dong laay ñaan, du ma ñaan leneen lu dul Yàlla. Nangul borom bi ne moom borom bi tabaraka wa taala set na wecc ci tuuma yu rëy yi nga xam ne ñiy bokkaale ñoo koy askanal, moo xam tuumay naan dafa am doom, wala tuumay naan dafay am soxna, wala tuumay di ko wutal ndend naan am na ku nuroog moom, wala am na koy def li muy def, wala am na ko man li muy man. Yooyu nga xam ne tuuma yooyu nga xam ne bokkaalekat yi ñoom ñoo koy tuumaal borom bi, ki jàng saar wi weddi na tuuma yooyu yépp, ne borom bi mooy ki nga xam ne aajo woowul kenn, te it mooy ki nga xam ne kenn melul ne moom. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Looloo tax buñ ne la woon melalal borom bi tabaraka wa taala, nga war a andi ci alquran loo xam ne boo ko waxee ñu xam ne kooku de mooy Yàlla. Saar wi ngay indi, saar wi kooku moom Yàlla dong moom lañ mën a melal nii. Qul huwa, huwa googu Yàlla dong la mën a doon. Yi ngi ci mën a teg nii, foo ko ci teg Yàlla dong la mën a doon, mënta dem ci keneen. Keneen koo fi andi woon boo nee ahadun rek ñu ne la du ahad kat, moom kat du kenn, ñu bari la. Bu dee ni nit nga andi, nit ñi moom bari nañ. Bu dee ni jinne nga andi, jinne yi bari nañ. Bu dee ni malaaka nga andi, malaaka yi bari nañ. Bu dee ni bant nga andi, bant yi bari nañ. Waaye boo nee Yàlla moom ñu ne la ahadun, kenn rek la. Allahu samad, Yàlla dong nga nangu loolu moom, amul keneen ku ko nangu. Koo xam ne danaan kaay leen, lu ngeen am ci aajo ñëw leen ma fajal leen ko. Loolu moom ndënd loolu Yàlla dong koy samp te kenn du ko sempi. Amul kenn nit koo xam ne ñeme ngaa déclarer boobu déclaration ne lu nit am ci soxla na ñëw laaj ma ko. Soobee Yàlla kay njëkk a ñëw rek boo moytuwul ci ngay daal di tëj say buntu ne ah man kat jeexal naa. Bu kii ñëwee ne la ah man kat soxla si 5 million laa am, balaa muy génn keneen ñëw ne la ah man kat soxla si 20 million laa am, balaa muy génn keneen ñëw ne ah man kat soxla si 30 million, ngeen ne man lii dama koo am, fu ma koy jëlee? Daal di tàmbalee limité naan soxla si dépense laa wax. Waaye loolu it boo ko waxee balaa ngoon a da nga ko tëjaat, ndax bu kenn ñëwee ne la ah jox ma dépense, keneen ñëw ne la jox ma, nga ne ah man léegi ma jeexal di. Waaw, nit loo mën a yor boo ubbee ne ñëw leen laaj ma, bu la yendoo laaj rek nga jeexal. Waxuma la sax waa adduna bi de, waxuma la sax waa réew mi, waaye sa waa dëkk dong bu ñu la rangalee lee nga jeexal. Askuma nag waa dëkk ba, askuma waa réew ma, askuma waa adduna bi, askuma nag yeneen mbindeef yi kenn xamul. Ndax malaaka yi nga xam ne kenn xamul seen lim, ñooñu ku ne buñ ne la wax sa soxla, seen soxla yaa leen koy fajal, yow xamoo seen lim sax nuñ toll ñoom. Yeneen mbindeef Yàlla yi nag kenn xamul seen lim nuñ toll. Kon defe naa ne loolu ndëmb kenn, loolu ndënd kenn du ko samp ku dul borom bi, borom bi nga xam ne moom moo moom lépp, moo moom lépp, kooka rek moom moo ko mën a samp. Allahu samad, borom boobu moom rek moo mën a taxaw ne lam yalid walam yulad, du jur te kenn du ko jur. Keneen koo andi ñu ne la diwoy baayam, diwoy yaayam, diwoy doomam it bu fekkee am na soxna. Waaw, lam yalid borom bi rek moo la ko indil, walam yulad kenn juru ko moom borom bi tabaraka wa taala, walam yakun lahu kufuwan ahad, kenn melul ne moom, kooku borom bi rek nga fi mën a teg. Keneen koo fi indi teg melokaan woo wax ci moom rek da nga gis nit ku ko yor.
Boo nee daa xees, ñi xees bari nañ. Boo nee daa ñuul, ñi ñuul bari nañ. Daa gàtt, ñi gàtt bari nañ. Loo fa indi ci melokaan rek, da ngay gis sax ci wet gi boo moytul ku ko dàq wala ku ko ëpple. Waaye borom bi ngay indi ni mu ne moom li may def, ana kan moo koy def? Ñu xool, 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 duñ gis ku koy def. Borom bi ne de haza xalqullah, lii la Yàlla bind. Fa aruni maza xalaqa alladina min duni, wan leen ma ñeneen ñi lu ñuy bind. Aco ku koy wan la nga bind, moom doo ngay bind, amul kenn ku mën a bind ko dul moom. Qul araaytum in asbaha maaukum xawran fa man yatikum bi ma in ma'in. Seen ndox mii ngeen di naan bu ngiisoon, kan moo leen mën a indil ndox? Ñépp ndox mu nit di naan ci àdduna, borom bee ko bind. Bu téye woonum ndoxam, gisatuñ ndox, kan mooy créer ndox di ko indi? Fa man yatikum, moom dalay taxat nii de, wan ne lii may def, bu ma ko téye woon defatuma ko, kan moo ko fi def? Kenn du tontu. Afara aytum ma taxrusuun a antum tazraunahu am nahnu zaariun. Li ngeen di bay, ndax yéen a koy jëm saxal wala ñun ñoo koy saxal? Tey bu doon ne dañoo bay, Yàlla ne man saxaluma, kan moo mën a saxal gàncax gi? Kon ñéppay fande, ñépp xiif, ñépp faatu. Bu Yàlla ne woon saxalatuma gàncax, balaa ata nit du doxati ci kaw suuf, ndax ci ni ci gàncax yi la ñuy dunde. Kon borom bi moom wala yakun lahu kufuwan ahad. Bu doon nit nag wala leneen, lu mu ne maa koy def, keneen taxaw ne manin man naa ko, mbaa sax mu dàq ko ko. Waaye borom bi moom la muy def amul kenn ku ko man, moom dong ko man, moom dong moo ko man, keneen mënu ko. Jant bii moom borom bi dong moo ko mën a jëlee soow yóbbu ko penku, jëlee waat ko penku yóbbu ko soow. Moo tax ka taxawoon di wax ak suñ maam Ibrahim, di jéem a woote woo cëri Yàlla yi ne moom day dundal, day rey, day dundal, day rey. Daal di woo ñaar ci kaso bi, rey kee, bàyyi kee, ne kii maa ko dundal, kee maa ko rey, moom moo ko faat. Suñ maam Ibrahim daal di koy jox question bi ne ko Yàlla moom mooy jëlee jant bi mu jugee penku jëm soow, yow safaan ko, jëlee ko soow mu jëm penku. Fa buhita alladi kafar. Du ko def parce que bële day lóoree, ndax ki mbaay moo ko dundal? Déedéet, dundalu ko. Ndax bu doon ne moo ko dundal moom, kon moom ku doon dundal baayam avant muy judd, moom baayam ma faatu it wala maamam ya faatu avant muy judd, ku leen rey? Kon moom dundalu rëyul. Dëgg la, jaas jim jël rey kii def na sabab, waaye kan moo jël rooga? Yàlla. Kon dundalul rëyul, Yàlla muy dundal mooy rey. Waaye comme que booba jéem na cee def ay pexe di lóoree, bëgg a maanaam gañe wax ji, suñu maam Ibrahim andil ko beneen misaal moo xam ne moom day wane ne moom mi waxul dëgg. Moo tax cëri Yàlla yi, képp koo gis mu ci woote dara rek, laaj ko question boobu. Yow da ngaa man la Yàlla man? Mu ne waaw. Nga ne ko jant baa ngi nii, Yàlla moom ci penk bi la koy jëlee di ko yóbbu soow bi, jëleel ñu ko soow mu jëm penku ñu gis. Bu ko manee rek ñu nangul ko li mu bëgg, waaye du ko man ba faaw. Moo tax la Yàllay def moom dong moo koy def. Loolu mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax gis nga saar yi, ki ko jàng ak wéetal Yàllaam dafay daal di dëgër. Looloo tax nag sàmm ko Yàlla daal di ñëw. Yàlla ne la ah, gëm nga ne man dong maay sàmm, gëm nga ne man maa man lii, kon nag danaa la sàmm. Kon bu ñëwaatee daal di firi saar wi ci des muy qul a'udhu bi rabbil falaq, daal di firi qul a'udhu bi rabbin nas. Loolu lépp buñ paree nag door a wax na ngëneel yi ñëw ci saar yooyu ci buñ ko jàngee suba gi ak ngoon gi ak yeneen ngëneel ya ca aju. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي.
اقلعي يا نفس توبي وارجعي، يا